نور العلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب الزمان نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Heure bii kuy fëgg? Waaw, naan maa ngi ñëw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi fi, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ba laa soxla.
Sama papa.
Waaw, sa baay.
Papa, est-ce que mi ngi fi sax? Daa mel daa génn.
Mi ngi fi, léegi laa ko woon téléphone.
Yow la kan?
Nee ko mën na sa tànk.
Tante bu ma xam.
Waaw.
Côté yaay wala?
Du tànk yëpp la ñuy xam, mën na sa tànk sa côté baay.
Ah, soxna si yow tàng nga de, danga ko tagal te def naa.
Du sa yoon.
Ah, di ko métti waaye yaay.
Waaye lu xew sama kër gi?
Ñëwal li jël lii.
Ba jàmm la. Soxna si naa def soxna.
Nee na sama papa lay seet te gelam ma.
Eh, xëccee ma naa yow loo mel ni yow mel ni ku amee rab nii.
Riir la ñuy bañ ci koñ
Baro. Aywa.
Boo bët bay dee.
Yow daal fii nag kii ku fenn la.
Sooy seet ci góor ba weeru koor jot nga mën a régler.
Wax ko sa baay moom bu dëkkee ci doxaan.
Ko nii.
Eh.
Kan si ki nga la? Soxna si dañoo yàkkamti waxal yow.
Yow xàmmee woo ma yow.
Kan?
Kon yow da nga am ay mbokk pël Fuuta. Sa déguisement bi mooy lan? Yow eh da ngaa santaane mbaxal sama restaurant.
Bul toog na nga fexe bul toog.
Boobu ba léegi ba 17 heures gisuma la.
Mbaxal.
Yow foo nekkoon? Yow xamoon nga naa fekk sa kër.
Man de xam naa bu ma ñàkkee fayda ba jeex fekk ma sama biir kër gi te laalu ma la am na lu ko war.
Ndax nga sañ a wax.
Ba nga ñàkkee fayda mooy ba nga bàyyi sa jëkkër ji muy ñëw di doxaan si, boobu nga ñàkkee fayda.
Merci beaucoup.
Ak kay kii nag.
Waaye ba nga xam nga ñaaw ful mooy ba nga toogee sa kër jëkkëru jàmbur la doxaan ngay walli walli mel ni ku wan na waa koñ ba ñëw sama biir kër gi di ma.
Waaw. Jëkkër jàmbur dafi am fii, jëkkër jàmbur rek fi doxaan.
Yaay, tey ngaa bàyyi ma lijjanti ko.
Te damaa bëgg nga toog, damaa bëgg nga toog nga mel ni ku juddoo indo.
Ñëwal.
Eh, taxawal yow.
Yow de xam nga lu la may sens.
Noppi.
Lan moo may saas?
Borom
Sama yaay
Sa yaay, maay sa yaay.
waaw borom dugg mën naa jooy yow toogal rek ni mel ni kuy ko dox. Wuyu.
Yow restaurant bi nga fa diggee woon mbaxal ma mu ngi tëmb. Dem na ba fa sedd sax fu mu toll nii. Doy xaar. Kii baa day or ci kër gi. Yow musoo woor.
Lu wax man de.
Musoo woor, waxuma ak yow, kii laa wax. Maa bëgg nga déglu ma.
Laajuma la man. Laajuma la de.
Yow seddoo maay dugal. Yow di la neexal guddeeg bëccëg. Yow sama restaurant ngay yedd guddeeg bëccëg. La nga fa diggee woon lépp ak la nga fa def lépp ba nga fa tege.
Fa laa yem.
Kii du baax. Xool ko mu mel ni cuuju Fuuta.
Il faut nga sikku de.
Man daal lu ma metti bari na.
Wax nga ba noppi.
Wax naa ba noppi.
Génn sama kër.
Dinaa génn waaye balaa maa génn
Lu ma metti moom bari na.
Génnal génn.
dinaa la wax ñaar. Gis nga li ci téléphone bi.
Génn suñu kër.
Vidéo bi ci téléphone bi. Mais defoon naa bu ma gaañ bu mel ko amee rab. Vidéo bi ci téléphone bi lépp laay génne. Maa ngi lay xaar dans 10 minutes.
Teewoo.
Sa doom bi yabaate loolu.
Chaque jour nii rek. Chaque jour nii.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kay bu maa la ko ñaan bu barki yonent bi boo toogee dama lay rey. Dama lay rey de.
Xajuma.
Yow lan la?
Moo tax.
Ah mais ay waay boo njaaloo ba weeru koor nag nga war a arrêté. Yow kañ ngay aj say koo kañ? Xam bul wax ak man ma la nga wax mayu ma la bul wax bul wax. Yaa may merloo de yow dama la war a ay waay bul wax bul wax de. Fatou, xam nga lu tax démb ba ma la woowee mënuma la woon wax dara ci kanam papa.
Waaw.
Lëndëm sama xel bi ba démb ba tey mooy damaa bëgg a xam yow ak papa kañ ngeen ngoro yow, loolu rek laa bëgg a xam.
Yaay, bi ñëwee ci kër gi ba léegi daf ma doon topp di ma wax ay waxam chaque jour, te ni ma ko gisee dama koo xool xam ne nekkut góor bu ñàkk fayda. Loolu tax bi ma ko waxee ma ànd ak moom ci li mu bëgg, ma fekk si ko. Mais soo gisee li tax waxuma la ko mooy situation kër gi, sama papa yaay may ñu jàmm may ñu salaam. Moo tax saa yu ma demee ba ne damay waxtaan ak yow rek mu def ci ay tojtojam wala ay yëfam.
Ma ne xaaral ma bàyyi ba moment bu baax ma toog ma waxtaan ak yow.
Man dangaa mës a dugg lu ma xamul.
Mais li xew ci kër gi fan yi yépp rek lu ma looloo tax yaay. Xam nga man xamee wu ma si ñàkk fayda, xamee woo ma ci, gisoo ma ci.
En tout cas daal man li ma lay wax mooy fulla ga nga amoon na yokk, fayda bi nga amoon na yokk, sa dignité nag bu la ko dara jaral ci àdduna, bul gis dara lu fees sa bët, ndax yow dangaa rekk démb balaa tey.
Incha allah, incha allah. Wallaay yaay, bilaay loo tax bi ma ko waxee ma ne ko demal ba ci sama yaay nga waxtaan ak moom parce que mooy sama kilifa. Mais comme te loolu la bëgg, bàyyi ma ànd ak moom rek, loolu dara nekku si.
Dem bi sax wax naa ko sa papa, mais comme que nag moom mooy kilifa gi, neen dina wax ak papa. Xam nga góor ak góor moom foog ñuy waxtaan ci loolu.
Ah waaw, ñoom ñaar waa dinañ mën a wax.
Waaye yow fi ne bëgg nga dem nii carrément.
Ah yaay, bàyyi ma dem rek, wanuma dara lu ñàkk fayda kay.
Man sax gisuma ko ci moom nag wax dëgg Yàlla.
Te ma wax la benn nouvelle sax, ma daf ma laaj ci lu may yëngu, ma ne ko coiffeuse laay kii coiffure laa doon coiffure. Après mu ne ma am na benn boutique sax bu ma bëgg a tijjee.
Déedéet kay.
Waaw,
Ah waaw, fulla ak fayda na ko yëkkati rek.
ah maa ko woon fulla kat.
Baa moom it dina def fulla.
Ah waaw, ku dem ba pare pour jàppale la, xam nga ni fullaa ko tax a jóg yaay.
Alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax.
Walla baax na,
Loolu de baax na, kontaan naa ci bu baax a baax a baax.
yokk leen ñaani rek,
Ah yow de yow moom macha allah.
ko ñaani rek, Yàlla baax na.
Kiné, li may wax bés bu nekk duma tàyyi di ko wax.
Waaw, ne
Yow sama doom nga, waaye sama nawle nga. Soutien bi moom moo ko
déedéet yaay, lii xam nga ne jotuma.
te xam nga man moom moo soutien bi.
Déedéet, fu mu jóge yaay, wax ma leneen waaye loolu moom mënoon na ci. Moom papa moom sañ na bu ne, waaye indi ci biir kër gi xanaa xelam ak xalaatam nangu ko de.
Léegi nag comme que sama nawle nga, damaa sës rëkk, damay riposte mu jeex. Fi mu toll nii xam nga fu ma ko teg, am wala ñàkk.
Luy loolu.
Man maa dem ba sonn, moom day toog man ma génn, wala moom mu génn man ma toog.
Yaay dalal, man waxuma man sax, mais nga xool xale yi. Sëy moom dina toll foo xamante ni mbëggeel ak loolu noonu yëpp danga koy jël nga teg ko nale, nga sëy te Yàlla rek tax ak say doom. Man loolu rek laa lay ñaan. Sama papa moom soo ko dee topp xam naa ni ko nag sonn nga lool, mais bu ko topp si dara, soo ko dee topp wallaahi du baax si ñun.
Man damaa sonn de.
Mais yaay muñal rek, Yàlla baax na, muñal rek, dégg nga, man maa la ko ñaan.
Baax
Maa ngi dem si
Asalaamaaleykum.
na. Waaleykum salaam.
Kay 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 kay, dama laa soxla, dama laa soxla. Toog.
tooga na kan laaj.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jëf Yàlla sunu borom. Waxtaan bii de waxtaanu jàmm la, maa ko sàkk woon. Ndax fi mu toll nii mel naa ne àq lool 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 lool, surtout maa yow daal mi, surtout yow si boppam, yow laa gën a am sa kersa, ndax lu ne xew na fi, waaye nit matul. Daal ñi samay ndaw la lan ma ne li nga def nii rafetul, lii maag yow la woon, kinne mi war woon gis ni nit day juum. Bu nit matoon Yàlla du boole góor ak jigéen ku la mën a mottali sa morom.
Xam nga lu tax ma woon Kiné lii? Pour ngir Yàlla soo ma rusul nga rus sa doom bii.
Yoo xam nga ne kii am na fu ma ko teg, sama doom yépp moom laa ci gën a féetewoo, ndax moom laa ci gën a bëgg, ndax ma ko tuddee ko ku màgg ci man muy sama yaay. Li am nag am na, maa ngi tuub tey jéggalu, te li fi xew yépp su ma sañoon nga gas ko te suul, ñu fàttali suñu ginnaaw, xool suñu kanam, te bu soobee Yàlla lépp dina neex, lépp dina neex.
Papa, bëgguma laa dog de, mais lii
Tàngal, maa ngi tuub tey jéggalu,
jéggoo ko rek te Yàlla tax.
tuubi ruubi
Papa mi bis boo koy topp wallaahi du baax.
doo sax dangay soxor.
Muñal rek nga sëy te Yàlla rek tax ak ñun ñi, loolu rek laa lay ñaan.
Papa, waroo sax sukk sama kanamu yaay.
Bàyyi ma sukk rek garaaw.
Déedéet.
Maa soxla.
Yaay, yaay, doo ma xool, jéggal ko te Yàlla rek tax.
Naa ko ndax yow.
Papa, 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 ñaata yoon laa la woo tout. Papa, ngir Yàlla ak yonente bi, papa, changé nga, rus ñu, rus waa koñ bi, rus papa mi ñu nekkal, te Yàlla rek tax. Loolu kese laa la ñaan.
Papa moom mën ma koo xool ndax jeel bi ma fekk.
Noo koy xoolee?
Jeel bi ma fekk.
Ci def nga dëkk. Saay boo defee benn ba ñu yaakaar ne pare nga, nga ko tourné waat leen defaat bu gën a pur. Su yàggee sax dañ naan yaa ko tey. Sooy jéggalu nii dañ naan kenn du la jéggal ndax yaa ko tey.
Non, dootul amati. Soobee Yàlla, kër gi moom ni mu neexee woon commencement noonu lay jeexee. Man xam nga man lii yëpp man xaw ma lan la, man xaw ma liggéey la, xamul ma topp.
Kenn liggéeyu la, papa.
Xalaat nga loolu.
Du kenn ku la liggéey. Kan moo la liggéey? Kan?
Ina dama ko ina imaginer rek, mun na nekk tamit, ça dépend. Maa ngi ci biir loo def na ko dam laa ko ndogal ak sa taati dogu.
Mu def génnaat ci. Yaay na fecc sa kanam gi.
Fecc sa kanam gi nag. Ah yooyu sourire, sourire, une et deux et trois. Sourire, sourire.
Billaay bu
Man yow laa bëgg.
Xanaa jeex na nag léegi dinga ko baax. Xam naa ne mënoo mere sa papa, sa papa rek nga bëgg yow mii. Ëpp na xaaral ma ko.
يا نور العلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب الزمان نحو السماء مترنما